Salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
مرامي عند الله يوي سرمدا.
بجاه الذي أعلى واني محمدا. مرامي عند الله ياوي سرمدا. بجاه الذي أعلى واني محمدا.
Rahmaan rahim. Di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu kilifa diine yi fi nekk yëpp, di nuyu àdduna bi yëpp, monde entier, fépp fu waay nekk maa lay nuyu, di la siyaar, di siyaar Baay Faal yëpp, fépp fu waay di jóge di dem Touba maa ngi lay siyaar, di la ñaanal yoonu jàmm ak salaam. Waaw, di wax jërëjëfe Serigne Touba encore rek. Sëñ bi nee na nit ki booy ñëw fenn di yóbbu dara foofu, boo yóbbu na nga yóbbu lu lew, te nit ki boo amulee da ngay muñ, jàpp ci Yàlla, xam ne Yàlla ji moo la joxul dara, daan jox daaw ngay dem. Kon bu la joxulee ren am na lu tax, lu tax mu dëj la fi, moom moo ko xam, ñun xamuñu. Jaam bi day sabablu rek. Dem bii ma demul du dara, man maa ngi màggal fii. Waaw, di wax jërëjëf Serigne Touba rek encore, di ñaanal ñëpp ñu nekk Touba, képp fépp fu waay nekk maa ngi lay ñaanal lépp li nga fay ñaan, ndax Yàlla na nekk li gën ci yow, mu nekk loo xamante ne lu gën ci yow la tamit. Waaw, di waxaat tam jërëjëf Serigne Touba, di wax sëñ Muntaxa Yàlla na Yàlla guddal fanam, yokk leeram. Waaw, di waxaat jërëjëf Serigne Touba rek, di wax sois prudent rek. Ba pare tamit gars yi war nañ wax ak yenn dawalkat yi. Am na ñoo xamante ne mënuñu dawal, dañuy jënd ay sóor rek ne ay ca yoon bi maa ngi noonu. Am na ñoo xamante ne fii tamit choc yu ëpp yu nekk fii nii ñeneen ñoo koy def. Maa ngi waxal tamit ñu yor cag-cag yi, nit ki boo koy jox mu dawal cag-cag na nekk koo xamante ne am na maîtrise ci engin, am na réflexe ci engin, te yàgg na dawal. Ñi fiy def choc genn wàll gi yëpp ñi ngay dégg ay cag-cag lañ. Nañ xoolaat seen bopp, ñiy jënd machine yi di ko jox yenn nit ñi, nañ xoolaat ñi ñuy jox seen machine bu baax. Waaw, di leen wax ne nañ dawal ndànk, daw ndànk, dal ndànk. Sëñ Fallou da koy wax. Te yoon bi nag sois prudent, amul njëkkante. Ku yor sa convoi di dem, ku ñëw di la rax, ne leen ko sa waay demal, ñun course ñu dañuy dawal ndànk dem ñibbi yegg si jàmm, parce que boo demee màggali dafa am loo fay wut. Kon nag booy ñibbi si am na nooy dawee daw boo xamante ne war nga mën a def ndànk ba yegg si sa kër si jàmm, ñaanal seen waa kër, nga ñëw indi leen seen sëri ca nga nekk si jàmm. Mais dawal bi dafa am yoon, du da ngay ñëw rek dawal. Dawalu tali fii ci Médina bi ak dawalu long voyage, longue distance bokkul. Affaire yi da nga ciy teey, boo ci teeyee rek sëñ bi dimbali la, mais boo ci teeyul nag, te tamit surtout booy màggali na la màggal tax a jóg. Waaw, di dem di màggali di am noo mel, kooku ñaanuñu ko Yàlla. Kon nit ki nag fépp fooy dem daa war a fekk nga lucide, jàpp ba sell, dem fi nga war a dem, ñaan li ngay ñaan, suñu borom nangu ko si barke borom Touba. Di wax jaajëf, di leen jaajëfe tamit, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul.
Ndiaye laa tudd. Waaw, ñi ngi lay sant di la gërëm, di leen ñaanal, di wax wàllum transport bi daal, wax dëgg Yàlla ku yow nit ñi gën cee góorgóorlu, surtout ma transporteurs yi jàppale employé, employé jàppale transporteurs yi. Yaa ma gën a xam ndax ku nekk mën cee gis sa bopp. Waaw, c'est que oto yi dem Touba moo bari, oto yi dem Touba moo bari, oto yi fii des mooy néew, te client yi fi des dañuy ëpp doole oto yi. Waaw, loolu moo tax màggal Touba bi dafa ëpp doole transport bi. Ñu jëm ko négocier rek, xool nañ koy gérer rek. Non, population bi dafa ëpp doole oto yi, loolu moo tax. Waaw, foofu ñu doolewaat oto yi, defaraat tali yi, tali yi gën a baax, gën a yaatu, pour oto yi mën a, pour rotation bi gën a gaaw, dem beeg dikk bi gën a yomb, dem beeg dikk bi gën a yomb quoi. Assane Ndiaye, waaw, ligne 82, Comico Yëmbal. Ok, merci.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Maa leen di ziar waa Sénégal. Man la Pape Thiaw, maa ngi dëkk Kër Massar. Waaw, maa ngi dëkk Kër Massar, di mécanicien, di liggéey ci garage Mamadou Ndiol, sunu président. Waaw, Kër Massar ci entrée bi noonu rek maa ngi foofu, mooy si Darkasey. Waaw, Mamadou Ndiol mooy sunu président, ñun ñëpp mécaniciens yi foofu ak chauffeur yi. Waaw, jafe-jafe bi mooy jafe-jafe màggal gi la. Waaw, màggal bi la, lépp nag Serigne Touba moo ko waral.
Waaw, mais nag ñu ngi ciy sant bu baax, alhamdulilah, parce que pour ñu xëy liggéey da ngay am problème oto, parce que pour nga am oto bu la indi rek problème. Magasin yi maa ngi nii, dama ñëw fi pour jël si benn oto remorqué ko, mais jafe-jafe buum laa am. Foo dem magasin boo dem da ngay fekk mu tëj. Foo dem pour retirer xaalis da ngay am jafe-jafe. Waaw, mais nag lépp Serigne Touba daal moo ko waral. Waaw, mais ñu ngi ciy sant daal bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi ciy woo kilifa diine yi ñu jàpp ci bu baax a baax rek pour jafe-jafe yi daal, jafe-jafe yi nga xam ne yi daal ñu fiy des, fekkee ñoom demuñu Touba, nañ ñëw tijji seen magasin yi pour dimbali population bi, parce que tamit gars yi sonn nañ bu baax a baax a baax. Waaw, ak tamit sunu dirigeants yi, ñu ngi leen di ñaan tamit ñu jàpp si, ñu taxaw si bu baax a baax, ñuy sóoraale tamit ñi fiy des quoi. Dina am ñu màggali, mais dina am ñi nga xam ne ñu ngi fiy des. Ñi fiy des tamit nañu bañ a tëdd seen kër. Bu fekkee tamit ñoo yor seen magasin, nañ ñëw tijji pour jàppale doomu aadama yi, xam nga, parce que loolu tamit si jaamu Yàlla la bokk daal, parce que ñi ñi tamit sonn nañu, am na jafe-jafe, mais tamit ñu ngi ciy sant daal, ñu ngi ciy sant daal bu wér a wér a wér. Li ma leen di ñaax mooy nañ prudent, def ndànk-ndànk, bañ a yaaxamti, tey oyofal seen xol yi, tey jàppalante, tey jéggalante, tey ku nekk di dimbali daal, xam ne ni lépp daal lépp Serigne Touba la rek. Waaw, te dañoo dem pour santale ko sunu borom daal, moom loolu la wax, kon nañ ñëw santale ko sunu borom, te bu ñu dem nañ dem ak xol ak xel. Waaw, tey moytu, tey daw ndànk daal, bu ñu ko defee Yàlla mën nañ dimbali ñu egsi si jàmm incha allah. Yow tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, parce que yéen tamit bàyyi ngeen seen yitte yëpp ñëw taxaw doomu aadama yi, di xoolal mooy jafe-jafe doomu aadama yi ak la mooy bëgg-bëgg doomu aadama yi. Mais lépp tamit Yàlla na leen si sunu borom fay ak Serigne Touba daal. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm bu baax, jërë ngeen jëf.
Waaw, kon mbokk yi, mbokk internet yi, téléspectateur u ZPM TV, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, waaw, tey journée doxantu lay doon, journée doxantu ci garage yi, ci arrêt bus yi, arrêt tata yi. Waaw, waxtaan ak chauffeur yi, waxtaan ak apprenti yi, waxtaan ak clientèle bi. Waaw, ci jafe-jafe yi nga xam ne saa yu màggal jibsee population bi dañ koy am. Ñii nag ñu ngi fii ci polyclinique, di hôpital bu ñëpp ràññee, di garage fu nga xam ne fa la car rapide di yabee.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ma ne Youssou Diop. Youssou Diop. Waaw. Waaw.
Lu tax bu màggal jotee ëpp ci oto yi bu ñu demee Touba, li fi des bu matee population Dakar ak Lu waral loolu?
Waaw. Waaw. Comme li fiy des si oto. Waaw.
Du mat li des Ndakaaru pour seeni déplacement.
Waaw, parce que pour màggal jotee moom, oto bu ko mën ak bu ko mënul ñëpp dañuy bëgg a dem Touba. Waaw, ku si nekk di nga jéemee xool noo xamante ni boo demee Touba taqale fa. Moo tax ñu bëri Touba la ñuy wuti, parce que ñëpp Touba lañ jëm. Te oto moom, surtout oto transport, ah, fu client yi jëm rek fa lay bëgg a jëm. Waaw. Màggal a xew moo xew. Waaw, loolu tamit day gën a xoromu rek, mais boobaa tamit yaa ngi yàq matériel, parce que oto tant que oto bu dawut rek lépp du baaxul si oto. Oto moom boo ko gaaree rek, waaw, voilà, noonu la fa demee, waaw. Si loolu jafe-jafe yooyu, jafe-jafe sëñ bi bu wootee oto waratul daw Dakaaru, waaw. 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 Ah, waaw, amin. Waaw. Waaw, oto daa warut a taxaw Dakar bu màggal jotee. Oto mënta, ñëpp a war a dem. Dama ne sareetu mbaam sax warul taxaw Dakar, waxanuma la ak oto. Màggal moom, Youssou Diop. Waaw, màggal rek. Jaajëf, jaajëf, waaw.
Allahumma salli ala Muhammadin.